Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi. Amadou Ba la ñuy àndal dem ba Louga, fekk fa xalifab Serigne Sam Mbaye, ñu ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Wax dëgg Yàlla, góor gu ama ama am solo la te mën a rafetal. Xam naa loolu dinaa ko leeral bu ñu demee ci élément bi ba ñëw.
Monsieur Amadou Ba.
Monsieur Amadou Ba.
Da nga ñëw ngir déglu.
Dangaa ñëw ngir déglu.
Doléance say njaboot.
Doléance say njaboot.
Dund gi.
Dund gi.
Borom kër yi nelawatuñu.
Boroom kër yi nelawatuñu.
Ku amoon 100.
Ku amoon 100.
Di ci faj sa soxla.
Di ci faj sa soxla.
Tey boo yóbbee 1000.
Tey boo yóbbee 1000.
Doo am genn wàll.
Doo am genn wàll la nga daan am.
Kon ñu ngi lay ñaan.
Kon ñi ngi lay ñaan.
Ñu gestu.
Ñu geestu.
Borom kër yi.
Boroom kër yi.
Wàññi leen charge yi.
Wàññi leen charge yi.
Bi ci des.
Bi ci des.
Ku nekk ci réew mi gis nga ko.
Ku nekk ci réew mi gis nga ko.
Tiis la bokk.
Tiis la bokk.
Suñuy njaboot.
Suñuy njaboot.
Ñu ñëw ci ñun.
Ñu ñëw ci ñun.
Guddi ak bëccëg.
Guddi ak bëccëg.
Di ñu ko jàmbat.
Di ñu ko jàmbat.
Kon bu ñu amee occasion bu mel nii.
Kon bu nu amee occasion bu mel nii.
Faaw ñu gaaral.
Foofu ñu gaaral leen.
Mooy immigration bii xew ci réew.
Mooy immigration bii xew ci réew.
Doom yi.
Suñu doom yii.
Di dugg ci gaal yi.
Di dugg ci gaal yi.
Di yéeg ci montagne yi.
Di yéeg ci montagne Te dara waralu ko.
Te dara di waralu ko. Lu am lu ñu war a faj te mënuñu.
Lu dul am lu ñu war a faj te amuñu ko.
Muy jàmbaar.
Muy jàmbaar.
Seeni waajur di sonn.
Seeni waajur di sonn.
Te amuñu lu ñu leen teral.
Te amuñu luñ leen teral.
Ñooñu.
Ñooñu.
Soxla nañu ndimbal.
Soxla nañu ndimbal.
Tiis la ci réew mi.
Tiis la ci réew mi.
Bëgg nañu ku ko saafara.
Bëgg nañu ku ko saafara.
Ñetteel ba.
Ñetteel.
Dama mooy soxla nañu justice sociale.
Mooy soxla nañu justice sociale.
Ndax
Ndax réew.
Justice au service de la vérité.
Justice au service de la vérité.
Moo ko mën a yor.
Moo ko mën a yor.
Dóor doom.
Dóor doom.
Làq doom.
Làq doom.
Bokk na ci liy indi déséquilibre.
Bokk na ci liy indi déséquilibre.
Kon nañ ci góorgóorlu bu baax.
Kon nañu ci góorgóorlu bu baax.
Bokk na ci tiisu réew mi.
Bokk na ci tiisu réew mi.
Jàmm.
Jàmm.
Wax nga ko léegi si discours.
Wax nga ko léegi ci discours.
Dëkk bu mu amul.
Dëkk bu mu amul.
Mënul am développement.
Mën la am développement.
Mënul am justice sociale.
Mën la am justice sociale.
Mënul am équilibre.
Mën la am équilibre.
Ci biir néeg bi sànq.
Ci biir néeg bi sànq.
Yaag sëriñ bi.
Yaag sëriñ bi.
Wax nga fa lu am solo.
Wax nga fa lu am solo.
Mooy disparité bi am.
Mooy disparité bi am.
Ci ñi am.
Ci ñi am.
Ak ñi ñàkk.
Ak ñi ñàkk.
Te ñi ñàkk.
Te ñi ñàkk.
Gis ni.
Gis ni.
Am amu ñeneen ñi.
Am amu ñeneen ñi.
Ci ëpp.
Ñi ci ëpp.
Teguwul ci yoon.
Teguwul ci yoon.
Loolu day indi frustration.
Loolu day indi frustration.
Mi ngi noonu Assane, muy doxantu boo xam ne Amadou Ba moo ko doon def, demoon ba yegg foofu la ca Louga ci njabootuk maam Cheikh Mbaye. Sànq nag boo gisee ma naan góor gu maanu te mën a rafetal, ay jamono bi ma fi def sama audio yooyu ba may doog a door, dafa defoon benn dialogue ci sëñ Sam Mbaye. Ay booy woo ma di ma menacé ko wax naan waxi sëñ Sam Mbaye daal boo bàyyee boo mënee tegal lépp, waaye bëgguñu ngay dagg-daggee di laaj sëñ Sam Mbaye mu wax ak nangam, ba am ñu ma ci menacé woon. Ba mu yëgee coow la moo ma wool boppam, ndeysaan, wax ci wax yi rafet ni ma sëñ Sam Mbaye sa maama sa sëriñ comme ñëpp, lu la ci neex jëlal, lu la ci neex defaral, bu la ko kenn aaye. Muy loo xam ne lu ma marqué woon la, ma doon waaj nag seeti ko ba léegi. Kon daal muy kilifa gi Amadou Ba seeti na ko, waaye wax yi la ko wax muy ku ma ndey ak ku ma amul ndey am ci dëkk bi ñu wàññi ko.
Maanaam tukki mi ci dëkk bi, dund ko cher geeg yëpp, sëriñ bi wax na ci. Ñu ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin. Waaye nag Amadou daa xaw a def erreur.
Amadou erreur.
Waaw, tournée bi warutoon a àgg foofu.
Ah. Waaw.
Lu mu fay wut? Waaw, xamul lu mu fay wut kat.
Ah,
Wax naa dëgg de. Dafa wutut dara.
Ah.
Waaw.
Xanaa du kilifa diine comme ñëpp.
Ma ni musta gis kilifaam dem fa.
Ah.
Ginnaaw gisoo sa kilifa dem fa. Ginnaaw dégg nga Sëriñ Sam Mbaye ni muy doxe ak li muy wax, ni muy waxee.
Waaw.
Ak ni ñuy wax, ni ñuy xamante ni Sëriñ Sam boo ko dee diglu moom da ngay sax tiit. Kooku bàyyi fi ak njabootam. Nga dem di campagne di wut ay militant, loo fay wuti?
Mais sëñ Sambay doxinu réew mi da ko yitteeloo.
Déet, waaye wuru faa dem. Xam naa Faa
Mais sëñ Sambay da daan wax ci doxinu réew. Yaa ngi fàttaliku benn ndaje, am na benn ndaje boo xam ne bi muy commencé sax alaaj dafa nuyu ministre yi, am ministre yoo xam ne Abdou Diouf da leen a yabaloon.
Waaw.
Mais teewul waxtaan boobu, non, mais waxtaan boobu moom.
Waxtaan woowu si ab baas la, ñu ne ko lii lañ bëgg a waxtaane.
Mais teewul keroog la ñu dégg dëgg goo xam ne kenn mësu koo yaakaar.
Voilà.
Mu wax leen jamono ni muy doxee, ni muy tourné, li waral ñi rëy ñi kii. Kon
Waaw, moo tax nag kon mu waroon a moytu doom ja baay ba warutoon a dem foofu. Benn.
Waaw.
Beneen bi it warutoon a nangu sëñ bi mu toog si photo bi, sëñ bi toog si suuf wan ko ginnaaw du ko gis. Warutoon a nangu loolu. Dafa war na fexe gaaw toog si kanam sëñ bi jàkkaarloog moom.
Ah, d'accord.
Sëñ bi di ko xool di wax, muy xool naan ko nii, bu ko defee sëñ bi dina xaw a am yërmande tuuti si kàddu yi.
Sëñ bi du ko wan ginnaaw.
Waaw, waaye boo toogee mel ne yow ki toog suuf da lay jottalil. Wax dëgg Yàlla gisul la sëñ bi moom bu defee ni jàkkaarloog penk bi nga xamante ni waxtu yu juróom wala dëgg rek lay xeeñtu si penk bi, dara doxul diggante ma penk yi, boobaa day metti si yow.
Waaw.
Kon daal erreur yooyu mu def mënoon na ko bu ñëwee ba si dëkk ba erreur rek kay.
Kon lii erreur la.
Dëkk mën naa wut benn ambuloo jox ko ko fa nekkal ne ko après nga joxal ma ko njaboot gi, njabootu sëñ Saam gi, siyaare leen ko ne ko damaa xaw a xat.
Ah, kon yow dëgg yi yéene woo ko nguur gi.
Ah, déedéet, dëgg yi ñun dëgg ngir bëgguñu dëgg.
Dëgg yi.
Bëgguñu dëgg. Ndax gis nga fi sax fu mu si dem, fu Amadou Ba mii dem, nee nañ ko Ousmane Sonko du fi faloo ndax nitu fitna la. Daf ñoo bañ, daf ñoo nangam.
Ah, wax nañ ko loolu.
Waaw, foofa nag kontaanoon nañ. Partagé mu ñëwaat fii. Waaye nag bu xoolee si lii daal dana xam ne ginnaaw dégg na fee ni Ousmane Sonko du fi faloo, nitu fitna, dafa bañ mag ñi. Ñëwaat fii gis ñu ne ko bàyyi leen kumba am ndey kumba amul ndey, ñi ñuy tëj ak nangam nangam. Waaw, day jéem a fab neex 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 bee rek daal di koy naqas naqar booleeg naqari naqari bi jéem see dem rek. Te buy demati si kilifa yi diine mu laaj leen sëñ bi nu mu mel.
Sëñ bi waaw, jërul laaj kay Non, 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 jërul laaj.
De jar na laaj de. Sa waay am na ko ko fay nekkal ni ko testé ko ñu yónni.
Yow saa fii waxu la woon ni la dafa baax ci kilifa nga jël koo xam ne saa yu xëyee day ñëw ni la ragalal Yàlla.
Ma ni ragal Yàlla dem loolu yéen ñaar ak Yàlla la.
Ñëpp bu dee fu ñu dem. Waaw.
Garaawut waaye na kenn ku nekk kilifa diine deel yabal ke ni ko diw de mi ngi lay siyaare nuyoo ba xam lu mu lay wax. Bu ne ah man ne sopp naa ko lool waaye na fi ñëw, na fi ñëw mu nooy. Bu ne ah waaw maa ngi koy siyaare de waaye daal ne nañ yërëm askan wi bul dem teggi.
Ah oui.
Waaw, nañu moytu sëriñ yenn yi.
Tey nga bëgg ñu dem Louga, ñaatoon nga ma wax nañ dem Louga seete waale suñu.
Ah man mi kay sëñ bi moom il faut ma testé moom sëñ bi moom il faut ma fexe koo jot de. Bu reetaanee wax ak man ah Ba Assane yow da ngaa xorom dama laa bëgg lool. Ma ne ah nañ dem. Ah bu ne ma mooy bàyyi caaxaan yi affaire yooyu ma ne ko sëñ bi doo ma gis de.
Aywa, ñu ngi nuyuwaale suñ góor ga fa nekk Louga, mooy kii ndeysaan ma nga ci YouTube ba, suñu góor googu maa ngi fàtte turi, xam naa dina ñëw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Baye Momar Diagne, Baye Momar Diagne.
Sab sa góor ma ne ah Baye Momar Diagne moom it day tàngal rek.
Waaw.
Waaw, nay woyofal affaire yi moom it.
Alaaji baal yow, baal jàmbur.
Ah déet Baye Momar kat moom saa yi moom it.
Alaaji, ñu déglu sëriñ bi nga xam ne moom lañ déglu, muy kilifa gi nga xam ne mooy ci njabootu maam Cheikh Mbaye la bokk. Ba fa Amadou Ba demee de, defe naa kàddu yi ñuy xaar ñu wax ko njiitum réew wala ku bëgg a jiitam réew lañ ko wax.
Waa kàddu yi de wax dëgg fa Yàlla dafa am solo lool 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 lool. Te dañ koo wax fi ñu ko war a waxee. Ki nga xam ne mooy njiitu jëwriñ yi, nga xam ni politique gouvernement bi yëpp ci ay mbaggam la tegu, mooy orienté vision président, wax ko ay ñoñam na nga xam ni noonu lañ ko war a doxalee. Mu ñëw ci kilifa gi, kilifa gi wax ko. Xam nga pareen saa yi nga dem ci bërëb, nit ki waxu la mais dalay tagg,
Ndeysaan.
di lay tagg di la jay, peut-être mu am lu mu séentu ci yow ba li ñëpp di gis te yow nga xam ko, Du la ko wax. Boo fa jógee ak lu la kilifa googu mën a wax, danga koy xeeb. Waaw, ak lu mu la mën a wax. Di nga gis ñu ñëw ci ay kilifa de, ñoo xam ne dañuy wax kilifa. Politicien ñëw fa ba jóge fa, am nu mu doxalee, ñooña am nu mu doxalee, da leen di xeeb, day xam ne ñii leen ni diine nekkut ci ñoom.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga dem tamit ci nit ku mel nii mu wax la, nga yëg ni diine ji moom mi ngi fi, xam ni kii moom ak li nga représenté ak lépp terewut moom li muy gis ci penc mi dala koo wax. Maanaam luy jariñ réew mi képp la wax. Maanaam sëñ bi ñi mu wax ñëpp ñëpp la waxal. Tout le monde.
Ndeysaan.
Te Amadou Ba, man jàpp naa ne tournéem bi, sorteem bi sëñ bi sorti ci kanamam, bii mooy bi nga xamante ni bi moo war a gën ci moom.
Ndeysaan.
Parce que kii yoo ko wax dëgg-dëgg li xew. Waaw, moo ko wax dëgg-dëgg li ci penc mi.
Wax na ko li ne ci penc mi.
Li waral ndaw ñi di dem. Ñenn ñi gis tamit ci wàllu yoon taxawaay bi nga xamante ni moom la taxaw. Bu ñu bëggee réew mi dal am fi, jàmm am fi, ñu moytuy pexe tegu ci siraatal mustaqim. Lii sëriñ bi wax ci lañ war a jaar. Man de wax dëgg fa Yàlla, sëñ bi dama ko naw lool. Waaw, parce que li tax ñu naw ko lool.
Bu ñuy dem Louga tey ñu laa yóbbaale.
Li tax ma naw ko lool, waaw. Li tax ma naw ko lool bokk na ci mën nañoo toog nii ñun tey di wax président dëgg, di wax Amadou Ba dëgg ci télé bi. Mais est-ce que bu ñu toogoon ak Amadou Ba
Dinañ ko wax. C'est
danañ ko wax? Loolu leneen la. Parce que sëñ bi fi mu nekk noonu bokkut ak ki toog di rek di wax de.
C'est très important.
Parce que am na kuy toog di wax dëgg Amadou Ba, mais dafa bëgg Amadou Ba woo ko.
Dégg naa la.
Yaa ngi dégg?
Dégg naa.
Mais bu toog ak Amadou Ba dootul waxati dëgg googu. Mën naa génn ci Amadou Ba sax di wax leneen lu wuuteeg la mu daan wax.
Dëgg la, dëgg naa la, dégg naa dëgg.
Sëñ bi nag moom dafa toog ak nit ki, maanaam fi mu toll moo sori. Waaw. Du caagi di ñun ñu ne way li sëñ bi di wax yàgg nañ ko wax, déedéet. Fan lañ ko yàgg a waxee? Yàgg nañ ko wax ci télé bi.
Mosuñu toog ak mu wax.
Mais est-ce que mës nañoo toog ak kilifa gi wax ko ko?
Daa nga dëgg de.
Loolu mooy li am solo.
Daa nga dëgg de.
Lii nag man jàpp naa ni sunu borom ay mbir fu ne la koy jaarale. Waaw.
Ok.
Lii sëñ bi wax nii moo war kilifa yi de. Buñ ci nekkee moo leen war, buñ ci nekkut moo leen war. Lii mu wax nii mooy li leen war.
Waaw.
Lii amul benn sëriñ bu koy wax ci àddina nit ku baax di la saaga.
Déedéet.
Amut.
Déedéet.
Parce que kii ñëpp la waxal.
Mais est-ce que du gars yi duñu affaire Sonko ak yooyu?
Wax ji amul parloo, amut lii ah.
Ma ne ba gars yi duñu affaire Sonko ak yooyu.
Non non, wax ji
Non, tudd fa Sonko de.
Non, tudd ko de, dama ne nit ñi laa ñeneen ñi ñi muy wax nii.
wax ji wax ji amul parloo. Waa même buñ ko yóbboo fuñ ko mën a yóbbu, mais wax ji parloo amu ci.
Non, fu ñu ko yóbbu rek. Ama non non. Muy moom tukki bi.
Dund gi ñëpp xam nañ ni seer na, nit ñaa ngi jooy.
Waaw, ndaw ñi tukki di jaar ci géej gi.
Courant bi nit ñaa ngi di nar daw, ñaa ngi dee ci géej gi, ñëpp gis nañ ko.
Par parloo gi am.
Par
Parloo gi ñëpp gis nañ ko. Maanaam sëñ bi li mu wax lépp lu nit ñi gis la. Boo toogee ak ñi nga xamante ni bi nag ñoom ñooy diriger réew mi, nga wax leen ko dafa am solo.
Dëgg la.
Donc sëñ bi wax dëgg fa Yàlla lii mu def, man de naw naa ko lool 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 lool.
Yàlla bu mu yee yeneen sëriñ yi.
Waaw.
Xam nga da ngay bërëxal.
Dégg mu daal Yàlla bu mu yee yeneen sëriñ, yee yeneen sëriñ, yee la wax de ah.
Yàlla bu mu yee wala yay yay yee ah yee la wax. Ay bu ko mu yee ñi des.
Bu yee amul fu mu jëm. Bu dee fu mu dem ñu wax ko lii.
Waaw.
Ah non, pourtant lii moo baax.
Mais lii moo baax Assane, lii Amadou Ba dafa war a Amadou Ba kaay ma wax la leen.
Assane, yow lii moo baax de. Chet.
Gis nga lii sëñ bi wax, maanaam dafa war a dajeeg sax ñu bari ñu koy wax lii ngir mu xam dëgg-dëgg li xew.
Lii dafa baax.
Comprendre
Mais xoolal mbay
Dëgg la.
maanaam lii c'est très important parce que sëriñ ah.
peex mi doon jottali daa mujj mbay peex mi doon jottali am na lu ko metti, daa waaf rek, daa waaf rek.
Nu mu amee lu ko metti? Non, mais dafa dem kër sëñ ba, sëñ ba yor ku koy jottali kàddoo.
Sëñ bi daa mel ne moo waxal boppam.
Non, mbay géwalub Amadou la, du géwalub sëñ bi. Mbay Amadou la àndal.
Waaw, man ma ne waaye nag sëñ bi ku baax la, da nga koo xamul rek.
Loolu la ko wax.
Mbay moom mbay du géwélu Amadou, lu ko def géwélu Amadou.
Ah non, su ma ne géwalu Amadou mooy dafa ànd ak Amadou.
Géwélu gouvernement bi, géwélu gouvernement bi la.
Waaw, ku ànd ak Amadou di campagne kay mooy yaay géwalam ba
Waaw.
Mooy géwélu gouvernement bi yëpp, géwélu gouvernement
ngay tàqale ko moom. Nee na woon nag su ma bàyyee Ablaye Wade ku ma wuti nga war maa ragal.
waaw.
Xam naa Amadou Ba daa amul tiitukaay. Suñu bàyyi boobu mbay peex Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin yaa rabbi.
Dëkk bi saa wax na dëgg de, gis nga bis bu dëkk bi neexee ci la ñu xam ne réew mu neex lañ am. Waaw, bu su yëpp paasee Assane ci nga xam ne réew mu neex lañ am.
Metti na de, metti na de moom.